Dal leen ak jàmm ci Tas Info, aboneel ngir dara bañ a di laal.
Dal leen ak jàmm. Ki nga xamante ne moo di Thierno Bocoum tey jii la xëy def publication boo xamante ne bu doy doy war la jëm ci ñoo nga xamante ne ñëw nañu vandaliser li nga xamante ne moo di ab otom. Moom nag ma ngi ko ne daa jiwoon ci biir Facebook ci ay photo yoo xamante ne fésal na ko, boole ko ci ni ñi nga xamante ne yitte woon na li jëm ci vidéo bi, ñoo nga xamante ne mën nañ ci def ay expérience ngir mën a xam kan moo doon dajji li nga xamante ne moo di ab otom. Moom nee na disponible na, ku ko fekkee PV mën na la ko jébbal. Nekk mbir moo xamante ne mu doy doy waar la mun koo def moom mu di Thierno Bocoum ci ko nga xamante ni ñëw na tojate li nga xam ne moo di ab otom ba nga xamante ne gaare na ko ca buntam. Nekk mbir moo xamante ne jamono ji day mel ni des koo bëgg a jël ngar dajj ko, mu di ci Sénégal, ci yàqaate ay këri jàmbur, yàqaate oto comme neen defan bu kii di Cheikh Bara Ndiaye taalate otom, naka noonu Serigne Mbaye ak Serigne Mbaye Thiam ak ñeneen ñoo xamante ne yàqate nañ seeni oto. Bii paana ki nga xamante ne moo di Thierno Bocoum moo xëy gis ñu daal di tojate otom.